Ñu ànd ak borom Victime du Net, moom mi nga xam ne day dugg ci fi nga xam ne rek moom moo di internet bi di fa xas.
Waaw, di fa xas.
Di fa xas ba gis.
Waaw, wallaay, wallaay.
Lan nga fa xas ba gis?
Di faxas, di faxas, di faxas, di faxas, Adja, ba yem ci yu bari nag.
Waaw.
Waaye am na ci yooyu ne moom dañ ñu ko fa tegg. Waaw, dañ ñu ko fa tegg, waaw.
Daa metti xanaa.
Waaw, metti na, bari na ci yooyu moom. Xam nga di ko sax indi Victime du Net day gën a promouvoir lu bon ak jàppale kuy def lu bon te bëgguñoo jàppale kuy def lu bon. Aw beeg ñaareel mooy kan? Ah non, man nag cas boobu maîtriser gu ma ko. Wax dëgg Yàlla, soo bëggee dëgg-dëgg moom.
Topp ko, topp.
Non, yooyu moom xam nga man nekkuma ci domaine yooyu nag, damaa fi mu toll nii ne ci yeneen doon aaw ak ñaareel moom. Wax dëgg Yàlla, cas boobu moom, Amar, wax dëgg Yàlla maîtriser wu ma ko. Xaw ma ko ci aawo, Xaw ma ko ci ñaareel.
Kër daal na yem.
Booy
Wax dëgg Yàlla.
Du ñaareel.
Waaw, wax dëgg Yàlla, soo bëggee dëgg-dëgg.
Booy nee nan ajjana moom danoo foogoon daa sori, waaye ku dem kër doore xam ne ajjana soriwul.
Doora ayca, tey li ñu indi mooy dañoo bëgg, dañoo ñu fekk waa ju ñu naan Doudou Ka. Doudou mi ngi may seetaan, xam naa ne dawut ci li ma yaakaar. Boo gisee nag des fois ma indi benn sujet daan ni leeruñu, muy ni Victime di nit di doxee, bu ñu gisee ku ñuy yàqub deram, dëgg la am du dëgg, dañ koy indi. Moom muy seetaan, moom ak ay mbokkam dinañ réagir après. Ndax def nañ ko ci Pape Malick Ndour, def ko ci ñeneen ak ñeneen. Ba émission bi jàllee, dañoo def ay vidéo daan ne ñu ngi ci réew mi.
Dëgg la.
Duudu mii nag nee nañu daa daw, waaye ci frontière yi la jaar. Waa ji def audio bi nag ma ngay sax di alerter kilifa yi naan ñan ñoo ko jàppale ba mu rëcc. Yooyu yëpp ay wax la, ndax duudoon ci réew mi, nekkul ci réew mi. Omar, lii la ñu andi tey, nga xam ni bari na ci ñoom ñu ñu koy tuumaal. Li tax nag mooy dañ leen a dénkoon alalu Sénégal, te lenn ci Sénégal yi di wax ni seenu dund dafa ñoŋ lool ba àgg ci lool. Am yeneen i Sénégalais yu wax ci internet bi naan ñii ñëpp nga gis ci ñu nguuru Macky Sall gi ñu am ay ñett ak ñeenti kër ak ay oto ak nangam di yóbbu gaañi, buñ leen doon fay 2 million par weer, 12 at yi ak ni ñuy dundee, mënuñu fi am alal ji ñu fi am. Ñu ne nag ñu ngi leen koy jiiñ ci réseaux sociaux yi. Ndax yaa ngi amee xabaar ci ku mel ni Duudoo, keneen ku ni mel ni mi ngi ci réew mi wala dafa daw, ak it lu fi jar daw?
Yaa ngi laaj mbottu geenam.
Journaliste nga.
Le Doudou kay. Mais Doudou bu dawee war na mun a daw.
Duudu al tax muy daw?
Parce que dañ ko annoncé.
Duudu.
Jàppam.
Duudu.
Parce que man Sadikh Top laa dégg bu Pastef mu def live annoncé ni di Doudou Ka fii ak fan moom dinañ ñëw ci dossier am. Boo déggee ni El Malick Ndiaye waxee ci émission Penco Korog Walfadjri, ci révélation yi mu def ci aéroport, nga xam ne Doudou moom fii ak fan maa ngi koy ñaanal jàmm, waaye bu ñu deful nag ay tànkam du laal suuf.
Duudu.
Waaw, léegi nag bu dee daw na, moom dafa war a daw.
Dafa war a daw.
Ah, mag mu loolu di jooy moo xam la muy jooy, parce que li nga ko fi tuddal, parce que ñi wax du ñu waxee ci mbedd. El Malick boo nee Pastef na Sonko na Jomaay, mën nga wax El Malick. Kooku bu ñëwee wax ci benn dossier boo xam ne dafa laal Doudou Ka.
Ah, dafa tudd turam.
Ñu xëy.
Carrément.
Samedi bi.
Waaw.
Sadikh Top ñëw tuddaat ko, xam nañ moom war na xam fu mu jëm. Certainement. Léegi Ziguinchor la dëkk, Casamance léegi ak Guinée Bissau, te ñun fii suñu frontières yi moom Magro de Maïga ñoo yem. Jaar ci kaw moo gën a jafe.
Ah, jàppoon ne ay tuumal rek yu ñu koy tuumaal.
Non, xam ne tuuma yi des fois manipulation mun na nekk. Parce que des fois damay maytu genre vidéo yi kii wax déjà dévoilé wuñ ko.
Waaw.
Beneen bi mun na ànd ak sax du Doudou Ka.
Moom.
Prêcher le faux pour avoir le vrai. Waaw, loolu yëpp day am, parce que keroog dafa am lu ma dal ci affaire Jérôme Bandiaky. Dama gis benn waaye def vidéo, kooku sax wane na kanamam. Day mel ni kuy dugal Jérôme, mais bu ma ko dégloo dëgg-dëgg dama jàpp ne ñoom ñaar a ànd. Parce que bu nee Jérôme jàpp nañ ko, waaye Jérôme du ragal, ndax bu doon ragal xam na li mu def. Day génn réew mi, dem génn maison de fonction ba, trace yi mu waroon am yëpp pour ñu jàpp ko da koy effacer, mais dafa toog ci réew mi ban jàpp ko.
D'accord.
Mu ne nag Jérôme mi ngi xaar ba bis bi ñu koy àtte. Parce que ñi mu daan àndal di jëf-jëf ji, ñoom ñoo ko jàpp tey, te ñooñ bëgg nu mbir yi feeñ. Mu annoncé ni sax teg ci yoo xam ne bëgguma ko wax fii ci média, comme waxi réseaux sociaux la.
D'accord.
Des fois ñi génn nii di wax, da ngay foog ni dañuy wax pour dugal waa ji, mais mën nañ ànd ak sax waa ji pour peser opinion bi. Ginnaaw bi El Malick génnee ak Sadikh, léegi ñoom ñu bëgg a peser opinion bi. Léegi nag le procureur, man damay jàpp ni yu mel ni moo war a génn wax ci gars yi tere ñu woyaase, ñoom ñëpp ñu ngi génn di wax.
Te koo ci gis bëgg na doon député, bëgg a doon député ci réew mi ba pare bëgg a génn réew mi, fu mu ne? Fan lañ koy campagne? Fi nga bëgg a faloo kay, foofu ngay campagne. Loolu la des fois gars yi c'est un peu paradoxal. Léegi nag ñoom ñëpp ngi tiit. Dama lay wax tey lenn. Est-ce que xam nga ni gars yi dañoo tiit? Kenn toogatu ci. Ci gars yi nekkoon ci nguuru Macky Sall.
Kenn toogatu ci.
Ñii ñi ngi ñaanlu, ñii ñi ngi faslu, ñii ñi ngi takk, lépp ñu ngi koy def. Ñi ngi gas di suul, lu ne ñu ngi koy def. Parce que bari na ci ki ngay dégg mi wax nga foog dafa am fit, fekk ragal moo tax mu génn di wax.
D'accord.
Waaw.
D'accord, jërëjëf, mi ngi noonu. Zéro moom ngay wax sax, maa ngi dégg bu dee lu wér la, nee nañu yóbbu nañ ko kaso. Waaw, ma nga toog di xaar. Loolu yi jot naa xabaar bi, moom itamit ñu ni dem na toog di xaar. Xam naa instruction di xool ci nan lay def rek yeeg ma jigéen Duudu mi am ngay xabaar ci moom?
Waa démb.
Démb.
Démb waa dégg naa.
Dégg nga ko moom?
Non, dama ne dégg naa lii démb.
Ah, démb.
Démb laa ko dégg avant ñuy def.
Waaw, mais lu muy daw? Kilifa la woon ci dëkk bi.
Waa daw na.
12 at mu nekk fi, lu muy daw? Ndeyam ne fi, baayam ne fi, ay rakkam nekk fi, ki doomam, lu muy daw?
Waaw, daw naam dawul, loolu moom wax dëgg Yàlla ñun genre si li ñu wax rek ci la ñuy sukkandiku, kenn amagul preuve yu fi ne ni daw na. Mais bon, li ma dégg ci aéroport bi son yu bu yëpp, bu dee moom la ñuy wax ne moom moo ko jiite, moom moo yey daw moom.
Ah, lu muy daw?
Ah mais si.
Mooy kii fictif yi.
Aéroport bi nii lii la kiy wax rek jas lim ci def, dégg naa dafa sonaloon sax seen waa ji kii jiyee xaw ma na. Voilà, mi ngi noonu. En tout cas li Ousmane Sonko waxoon rek waroon na tax ñoom ñu teey. Sonko nee na carrément même boo génnee réew mi bu ko jaree danañ la fekk ba fa nga nekk, jël la indi la pour nga leeral. Léegi looy daw di la ngay jëndee billet d'avion pour di daw, wala nga koy bëttee frontières yi di duut ay oto ki gaal ak lu ne nga def ko, te teewul foo mënti fekk, foo mënti nekk danañ la fa fekk indiwaat la, parce que tamit mënuloo ñu jox la dara nga ñu ne la gérer ko, nga gérer ko ci am gérin boo xamante ni nii nekkul loo xamante ni sénégalais yi rafetlu nañ ko. Loolu la rek, bu dawee it mu ñàkk daw ak képp koo xam ne daal war nañ la woo, jotu ngay daw, parce que ku daw sax da ngay gën a taqal sa bopp. Man sama gis-gis, parce que buñ lay jiiñ dara, man de wax dëgg Yàlla, man fuñ ma fekkee ñuy jiiñ lenn, wallaahi bëgg naa balaa ma fay jóge ñu setal ma.
D'accord.
Parce que su ma génnee daw rek, ni ñëpp seen xel, même su ma deful sax seen xel mën na ñaaw que ni est-ce que du diw ma fi jóge léegi moom moo def li ni mel.
D'accord.
Voilà.
Mi ngi noonu Adja, kon am nañu yaakaar nu ba émission bi passé incha allah 18h30 gi lu ci topp Doudou Ka dina def ay vidéo wala famille dinañ génn.
Waaw, lépp mën naa.
Ndax lii comme lu Omar wax, benn waaye làqatu ci audio di wax, waaye feeñalul kanamam ñu xam kii wax mooy kan.
Waaye ku ko koo xam ni fa nga dëkk. Kii Omar, est-ce que amu ci lu ko leer naa ñu ni Doudou Ka dafa daw tamit? Mën naa am ni Doudou Ka dafa daw kenn que est-ce que tamit Netul.
Net bi netul de.
Waaw, mën naa ne, mais tamit may wax ni que nit ki booy waaj di def dara, comme daal di waaj di def dara, ni damay waaj ci pour son yi bu muy lii laa ko war a def, lii laa boo ko war a ko def, man pour man waroo ko wax.
Waroo ko wax.
Waroo ko wax comme daal nga ñu xam moom mi nga xam ne mooy mbir ndey mbil gi, xam ne mi ngi lii ñu ngi koy wàcc moom mu daw.
Ok.
Comprendre nga li ma bëgg a wax? Comme ñu naan sukkaa lii ñu ngi koy waajal lii, ñu ma dégg loolu rek daw. Xam nga nit mën nañoo jékki-jékki Waaw, ñun sarax ci sa kër, loolu mooy ragal.
Nee nañ ci frontière bi la jaar.
Bu fekkee dafa daw, dafa ragal, te góor du ragal. Xam nga ndax lan? Nit booy def da ngay assumer ses responsabilités.
Waaw.
Te ba mu nekkee ci aéroport bi di ci liggéey, xam na lim doon def te xam na lan moo ko fa waroon a fekk, ndax xam na ne Macky Sall du koo xam day toog éternellement. Tôt ou tard dafay dem.
Mais ñi foog daanu gi bett.
Déedéet, mais du toog, du da leen a njuy kon, mais nit buy toog éternellement ci àdduna gi amul. Moo tax looy def rek teg ko ci yoon, jaare ko ci siraatal mustaqim, parce que ñii dañ lay jàpp te danoo nekk ci jub jubal jubbanti. Kon lii mënoon na ko xaar moom vraiment. Bu fekkee dafa daw, bu mu daw, ndax fu mu nekk nekk dinañ ko wër, ndax bu nekkee ba France sax nëbbatu, am na koo xam dina ko gis daal ne kii mi ngi fii.
D'accord.
Voilà.
Macha allah. Alaaji, bi muy wax loolu sama xel dafa dem ci Sidi bi mu génnee lii Souka wax, loolu la wax, nee na réew mi ma gis ñi ko yor duñ ay caaxaankat.
Fawuñu.
Waaw, nee na maa ngi ñaan kuy dawalati na nga yor papier yu mat, ndax ñii ma gis duñ ay caaxaankat. Sidi Diop waykat, waaw, xam naa dina ci def ab morceau kon.
Waaye wallaay war ngeen ko am nag.
Lii nag la ñu indi tey muy dajeek audio boo xam ni man sax boo gisee depuis barki démb jot naa ci, comme ni ko ma jigéen waxee, mais dama doon xool di xaar ndax waa këram wala moom dina weddi ni mi ngi ci réew mi. Comme dégguma ci dara nag, may naa ko indi fii, xëy na bu ñu ko tegee ci penc mi dinañ leeral fan la Doudou ne. Waaw.
Waaw, moom wax na ni ñi fi jóge ay caaxaankat lañ woon.
Kan?
Sidi. Parce que bu dee bu dee dana ñii
Loolu yow loolu nga ciy dégg.
Waaw, parce que li mu wax leer na.
ñii fi ne duñ caaxaankat.
Waaw, nee na ñii moom Nee na nee na réew mi léegi ci dëgg la tege, ci moom kenn du caaxaan.
Te buy dawal ci
Waaw, kon comme moom wane na ni li romb. Defe naa ni xaritam yooyu war nañoo wax ne ko ah kon ñun ñooy caaxaankat yi.
Moo wayoon Amadou Ba, nee na ko woon yaay suñu yaakaar. Nee na woon Amadou Ba mooy suñu yaakaar.
Waaw.
Way wu neex sax, macha Allah.
Ndekete moom kon caaxaankat yi la jëloon def leen yaakaar. Waaw, xam nga mbir mi nag
Way wa daa neex de. Waaw.
jàpp naa ni ëllëg ak jàmm ci kàttanu borom bi mën nga am lu leer ci ndax lii dëgg la wala du dëgg.
Ci am lu leer.
Parce que li tax mooy lu mel nii daf fee am amati fi.
Waaw.
Ay nit wax ni jekki-jekki rek daal ne diw dem na.
Waaw.
Diw yooyu daal di tontu ne demuñu. Wane ni ñu ngi fi.
Waaw.
Ba ci kii ñu jàpp sax defe naa ni waxuloon nañ foofu ne waaw, daw na.
Lat. Waaw.
Defe naa waxoon nañ ko.
Waaw, mu ni maa ngi nii. Waaw.
Waxoon nañ ko fi Pape Malick.
Pare Ndour, waaw.
Tey jii ñu ñëwaat waxal ko kii. Pareen saay nag diw daw na. Mën na signifier tamit maanaam surveiller leen ko. Baat bi, waaw, bàyyi leen ko xel.
Surveiller leen.
Mën na nekk tamit dégg boobu mën na ne.
Maanaam kan def ko?
Waaw, tey jii ma jekki-jekki soin bu ma jàpp ni surveillance bi dëgërut.
Yoole.
Ni ko gars yi di xoolee daal, man jàpp naa ni kii buñ ko seetaanee mën naa dem.
D'accord naa ak yow. Parce que mooy waa ji Ziguinchor la dëkk. Te frontière bi ak Guinée Bissau dafa jege.
Waaw. Yaa ngi dégg.
Surveiller leen waa ji bala waa ji mun na am sax ñoo dend kër, mun na am sax ñoo dend kër.
Waaw, mën naa signi mën naa signifier surveiller leen waay
Kon kii day yoole.
waaw, mën naa nekk loolu quoi, comprendre.
Waaw.
Léegi bu ko defee loolu bu jógee mën naa téye sax waaj. Bu fekkoon ne nar na ko mën na ko bañ a tee def.
Ok.
Teyit bu fekkoon te ni bi gars yi ñu ngi doon bañ a kii ak yooyu mën nañ koo bàyyiwaale xel. Waaw, loolu aussi tamit mën na signifier loolu quoi.
Ok.
Moo tax pareen saay da ngay doo mën a xarabandoo lépp quoi. Loolu pareen saay parce que da ngay xam ni pareen saay lu mel noonu sax mën na nekk sax, mën na dimbali sax ñi nga xamante ni bi tey ñooy waa réew mi ba nit ñi mën a toog. Pareen saay audio yu mel nii mën na signifier lu bari. Waaw.
Doo leen dee leen sóoraale frontière yi.
Waaw, dana sóoraale leen frontières yi. Loolu mën naa nekk ni yaa ngi joxoñ frontière Guinée Bissau baag, yaa ngi joxoñ fii, yaa ngi joxoñ faa. Léegi am na koo xam ne peut-être ma nga doon takk waaye tekki na.
Di waaj a daw.
Mais ma li ma jaaxal moom mii bokkul woon ci projecteur yi de wala?
Bañ a bokk.
Non, bi ii
Ah, Duudu.
Bañ a bokk, ñoom ñëpp ci projecteurs yi lañ.
Moom Duudu.
kii ngan dem dossier la xanaa déggu El Malick ak Sadikh.
Ñoom ñëpp ñoom ñëpp ci projecteurs yi lañ.
Ah bon man, ah moom waaw.
Waaw, mais en tout cas bu subaa moom di nga mën a am aperçu ci yëf yi.
Xam.
Mën nañ bañ a tudd ne daw na wala dawut, waaye mën nga am beneen lecture bu gën a leer quoi ci yëf yi.
Oh.
Waaw, mën nga ci gën a am lecture bu gën a leer. Mais en tout cas leneen li ëpp solo mooy képp koo xam ne daw nga, indil nga sa famille gàcce goo xam ni xamuñu fuñ koy
Problème.
Ah, loolu gàcce la.
waxe. Gàcce dëgg la.
Exemple tey ku mel ni Antoine ñuy dafa jàngi.
Waaw.
Mamour kii ñu ni dafa jàngi. Waaw, ñu ni dafa jàngi. Loolu alaaj daw la, loolu du daw.
Waaw, xam nga nañ def ni Karim rek. Bu fekkente ni dañoo nekk foofu, Karim Wade fii la jóge dem bitim réew, bi ko justice soxlaa mu bàyyi lépp ñëw.
Mooy lan? Mu ñëw.
Waaw, moom de.
Bu fekkee ne toxalee nañ noonu tey jii, bu fekkee ne dañ ne ah Antoine de yoon soxla na ko, mu daa dee ñëw, ñu xam ni dawut.
Bu dee dafa ne ci concours nag, bu ne ci concours nag mu bàyyi fa concours ba ñëw.
Concours day dem. Am na ñoo xam ne duñu daw.
Mais ça ñoom ngañ dem ba daw demoon nañ fi ah.
Mais sooy bu mais ñëw nan
Non, daw yi bokkut.
Ah,
Déedéet,
mais dawul.
kan la?
daw yi bokkut. Ñii dañ ne dañoo jël alalu réew mi.
Jàngi. Dañoo jàngi.
Ñee dañ ne dañ leen doon doog, mais ki ñu ne dafa jël alalu réew mi bokkut ak koo xamante ni kii dañ ne dañ ko doon rëbb.
Waaw. Léegi bu ñu la wooyee nga léegi bu ñu la wooyee alaaj nga nekk ci concours.
Waaw.
Léegi nooy def?
Ah.
Bu ñu la wooyee nga ne ci concours wala nga ne ci examen.
Waaw, buñ la boo nekkee ci examen nga aj
War a am examen.
Lépp danga ko fay bàyyi dem wuy ji.
en tout cas daal bu la justice soxlaa,
Nooy def?
Dangay dem de kii.
ku ci justice soxla daal ngir nga sagal say ñoñ.
Affaire yi dafa doy waar de.
Xam nga sooy bu xam nga xam nga lan moo neex?
Wala tax suñu nit nguur yi ñu naan waa aca.
Nit ñu teg la ci nguur nga ne fa ba jóg fa.
Clair.
Comprendre nga? Amul lenn luñ la mën a tuumaal.
Benn antécédent.
Loolu du yow, mais say waajur ngay siggil.
Wallahi azim.
Parce que dañuy wax ne sama doom de yar naa ko fi ma ko war a yaree. Xàmmale naa ko li mu moom Mu yem ca te it doylu na. Comprendre nga? Maanaam principe yooyu buñ la ci yaree.
Waaw.
Maanaam nga ñëw def leneen. Maanaam honoré woo, maanaam da nga màbbal yar famille. Dafa mel ni seen famille bi yëpp noonu lañ meloon.
Ok.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
C'est que foofu la nit ñi war a natt dërëm bi ñuy jël.
Voilà.
Dërëm bi ñuy jël, dañu war a xam ni lii ñu leen jox pour réew mi du seen moomeel.
Moomuñu ko.
Moom la askan.
Ñu def wane cag maandu te gu mat sëkk.
Loolu laa wax de.
Comprendre nga?
Waaw.
Li gën a doy waar mooy mën nga ñëw sax ñu ne bon, ministre bi de vraiment dese na efficace liggéey bi, lii ak lii, affaire yi dafa yéex, mais ñu ne dafa sàcc alal ja. Ah non, loolu c'est grave.
Surtout ay milliards.
Waaw, pourtant loolu laa la bëggoon laaj, mooy lu tax suñu nitu nguur yi ñaari saa yu ñu gouverner rek dañuy nekk ay millions wala ay milliardaires.
Sàcc. Non, sàcc moo sàcc ba moo jaaduwul quoi,
Mais am na ñu kii de pourtant.
Non, xamoo tey
sàcc alal ja. C'est grave ça.
Waaw.
sa ba doguma la de nag ma baal. Peut-être démb waroon na Amadou Makhtar Mbow, damay dégg ñi def ay seede ci moom.
Waaw.
103 ans la dund, jiite na lu ne ci àddina.
Macha allah.
Doo dégg ñu waxal ko alal. Ay
Déedéet.
Déedéet.
valeur rek lañ ko waxal.
Waaw.
Démb dama toog sam benn grand, ma ne ko
Ay valeur rek.
Même Mary Teuw mi
lu tax ñu njëkk ñi amuñu woon
Ah,
Mary Teuw Niane
xaalis, pourtant nguur lañ yoroon.
Waaw.
même Mary Teuw Niane yàgg naa nguur mais taxu ko.
mais dafa am ñoo xam ne dañoo riche ci valeur.
Déggoo ma ne pourquoi ñu njëkk ña yàgg nañ ak nguur, jiite lu ne ci àddina bi, mais li ñu war a am lañ am.
Wallahi azim.
Omar, li ngay gagné boo liñ lay fay boo ci liggéeyee peut-être mën nga ci am, ma wax la leen, peut-être mën nga am alal feneen nga def sa yeneen investissement ci yeneen domaine.
Waaw. Mais pourquoi kenn duutu leen tudd ci yooyu quoi? Pourtant lii gars yi yor rek lañ yoroon. Waaw.
Am na ñoo xamante ni bii dugg nañu ci yenn yi, wut nañ seen investissement ci leneen, mën na leen a may leneen.
Ut seeni tool, ut seeni kii.
Seeni tool wala dara, liggéey honnêtement mu gañel la nga am kii.
Dëgg la.
Mais ñii
Mais nit day am valeur.
Këpp kees.
këpp kees, maanaam bu ñu la joxee kees ga rek, c'est que problème bu Sénégal tamit famille yi dañu am part de responsabilité.
Ndax la
Ñëpp famille yi sax dañ leen war a tëj.
Dëgg la de. Famille.
Famille lu ci seen alaaj, famille lu ci seen alaaj, famille yow fii loolu kat waxoon naa bëgg dem ngeen moom ñoom dañuy ñëw rek jox leen ñu lekk.
Waaw, famille, parce que famille, non, seen yoon lim ci nekkee. Non, non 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 famille, non non famille, xam nga tey sooy bu
Ah waaw, lay lay la
Waaw.
ñu fal la say mbokk naan la tekki nga.
ñooy njëkk a ñëw.
Waaw, nguur lekk ak naan follee ko day bett sa daye ko liggéey.
Waaw, xam nga yaay dog bu mu gàcce yi. Ban bu mu gàcce? Yow bu mu gàcce koo xam ne ngaa sàcc alal réew mi ñoo dog ko, dinañ la ko takkaat.
Billaay sooy ba damay dégg ñi tagg góor
Comprendre
Waaw.
gi démb ak tey édition spéciale, mais doo dégg ku tudd xaalis wala ay
façon yi baaxul quoi.
Waaw, dëgg la.
détour, doo dégg ku tudd yooyu, ay valeur rek yu nit war a am.
Parce que c'est un grand monsieur, am na yoo xam dafa noble la.
Ndeysaan seet wax nga dëgg de.
Dundu roy ci ñooñu.
Voilà, loolu am na loo xam ci noblesse la.
Waaw, exemple yooyu xam nga nag problème mu Sénégal mooy dañuy yenn yooyu nga xam ne nit ñi am nañ ko.
Ci noblesse la.
Li ngay wax noonu nga xam ni ku mel ni Mamadou Dia nga xam ni nekk na fi lu ne. Du dëgg. Lan la am?
Mamadou Dia.
Dooroom dara ñu la moo ko
Waaw, lan la am? Amul den. Yaa ngi dégg? Moo lay wan maandute gi nga xam ni moom la doon wane ca lañ ko dénkoon. Fii am na ñoo xam ne bañ bàyyee liggéey, bañ seen parti daanoo, kenn xamul kañ la, mais ba léegi ay milliards la ñuy wëndeeloo.
milliardaire la.
Fu ñu jëlee alal ji? Alalu réew mi la.
Ablaye Bathily
Buñ toogee naan xale yi di dem ci géej
Waaw.
këram mi ngi fii ci
gi, noo kërëb kërëb.
Ablaye ak keneen ki
Liberté 6, mais kër gi
Ñan la?
mooy ki nu mu tudd sax.
boo fa rombee kër la rek.
Ñan la?
Waaw, si si.
Ablaye Bathily nekk na ministre, nekk na lépp.
Ñii ñoom ñoo def ki.
Waaw, nguur gu bees gi am naa ci xarit boo xam ne Alaaji daf cee am.
Man dem naa ba kër Ablaye Bathily boobu, mais kër gu normal la.
Waaw, ci Liberté 6 bi normal, te nekk na ministre, nekk na professeur, jiite na fi ay
Mais fii am na kër yoo am na ñoo xam ne boo duggee ci seen kër yi, mais da ngay yéemu, da ngay
Mais ñooñu
mission internationale.
xam ni kër gii normalut.
mais danoo no ay noble lan.
Da ngay dugg xam ni kër gii këru Ali Baba la.
Ali.
Ali Baba.
Dégg nga Alaaji.
Ay sa.
Am na kër yoo xam ne boo ne ci saraax xam ni waa ji Ali Baba pire la.
Alaaji, dégg nga li ma ci nguur gu bees gi am na ci koo xam ni am na ci ku ma xam koo xam ni dafa amoon ab xarit ñu nommé ko.
Quand même.
Waaye nee na teraanga jëm daan seq ak moom avant muy am ndombal tànk.
Waaw.
Ba tey moom lay def.
Ba ren ji xew-xew bi mujjee am mujjee dem, nee na la mu ko daan yónnee la ko yónnee.
Ah waaw.
Jeex na tàkk, waaw.
Waaw, ma ne ko nag kon sa waa ji dub sàcc. Ndax
Déedéet.
Dëgg la.
gars yi moom buñ faloo buñ la daan may junni, buñ la daan may junni buñ faloo léegi million lañ lay may.
Parce que salaire am la yaakaar.
Million.
Te xam naa ma nga doon sóor leneen.
Wallaay naan falu na.
Kookoo nga doon sóor leneen.
Waaw.
Non, du mel leneen du ko def parce que loolu
Sooy bu mën na am sax salaire ba mu doon am sax moo
Voilà.
mooy normal.
Waaw, loolu
gën bu ministre bi.
Dëgg la.
mooy li yoon li loolu sax
Aywa.
Mën na am sax la salaire ba mu doon am
mooy.
Billaay.
moo gën sax bu ministre bi.
Kon
Am na ci ñoo xamante ni bi lañ doon fayeeku moo gën li ñuy fayeeku ni, mais foofu la ñuy jëlee patriotisme teg ko.
ci
Daal di wane ni kat bëgg nañu réew, pare nañ, parce que gis nga il faut que mu am génération bu nangoo sacrifié wu.
Sacrifice.
d'accord. Aywa, jaajëf.
Comprendre nga? Il faut que ñu xam ni mbir mi il faut mu am génération bu nangoo tungoom gone yi ngir ñu yéeg jàmbaar.
Macha allah. Jërëjëf.
Waaye kenn du yéeg.
Kon mi ngi noonu Adja di wax Doudou Ka mi ngi may seetaan ak ay mbokkam nga may seetaan 77 256 61 na def vidéo bi yónnee ma ko.
Waaw, am na solo. Incha kan dudu ko.
Suba ñu teg ko. Waaw.
Waaw waaw, wax na dëgg waaw.
Na def vidéo bi yónnee ma ko ci 77 256 61 wan leen ni mi ngi ci réew mi. Dawut daayul, ndeyam a ngi fi, baayam a ngi fi, ay doom ak rakkam ak nijaayam.
Mu màggee fi, tekkee fi, yaroo fi, amee fi lépp. Kon du daw.
Dëkk ca Casamance.
Kon du daw, fii lay toog.
Dëgg la.
Ba suba ak jàmm, incha Allah.
Incha Allahu rabbi, jërëjëf.
Waaw, ñuy moytu nag di def émission di vocal, waaye loolu wóor.
Jërëjëf sooy bu.
Ñuy vocal nañ ko bàyyi, vocal yi.
Bàyyil maa jigéen.
Ah, ayca.
Ale, jërëjëf sooy bu, amati na solo.